محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ربي اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على الموصوف بالكرم والجود، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi seetaan tontu bataaxal Lettre musulman, ñoo del soit tey di leen nuyu. Jiital ci nuyu bi nag président de la République muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre muy Ousmane Sonko. Ñu nuyu xalifa yi, mooy xalifa yi nekk ci réew mi yëpp, yal na Yàlla yokk seen wér. Teg ci surafa yi muy shérif yi ak ilimaan yi, ayma yi ak sëriñu daara yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal Yàlla, ak waa aada ak cosaan yëpp, ak képp kuy seetaan émission bi muy tontu bataaxal. Nuyu waale njiitu kër gi muy télévision bi muy RTS, Pape Alé Niang, ayadahullahu wa nasr. Ñu nuyuwaat ñaari directeurs yi muy Ousmane Sy ak Pape Malick Diop. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu ki nga xamante ni kii moo yore woon émission bi muy Alxaaji Moustapha Guèye, yal na ko Yàlla yërëm, ak Alxaaji Ousmane Guèye, yal na Yàlla yërëm leen, Yàlla jéggal leen, ak suñu waajur Alxaaji Ibrahima Ciss ak Soxna Khady Diouf. Nuyu daayiratu Wasilatul Muna bu Sëriñ Cheikh Ahmad Tijani ibnu Sëñ Mansour, yal na Yàlla yokk wéram. Nuyu waale sëñ bu Wasilatul Muna, nuyu waale sëñ Góora Sëy ak Góora Diouf, yal na Yàlla fay leen. Am nañu ñaari invité. Premier invité bi mooy Mohamed Diop Dieng, keneen ki mooy Oustaz Moussa Danfakha imam. Ñoom ñaar ñeen ñu am invité. Oustaz imam Alioune Badara, kii dafa wax ne Yàlla dafa wax ci suratul Baqara, aay bi daal mu jaaxal ko, mu ne nga leeralal ko ci, ndax Yàlla ne na faskuruni askurukum washkuru li wala takfuruni ila axiril aaya. Na ngeen ma fàttaliku, ma fàttaliku leen, na ngeen ma sant te bu leen ma weddi. Loolu daal lay laaj nga yeggali ko.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa alihi wa ashaabihi ajmain. Imam Mohamed Cissé, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal Yàlla mu yàggal la fii, tabarakallah, ci liggéey bi ngay amee. Di nuyu imam Moussa Danfakha, di nuyu al aimatu wal ulama, nuyu nag Cheikh Ahmed Tidiane Sy Mansour ak sëñ Habib Sy, sëñ Pape Malick Sy ak nijaayam ak mboolem xolofaayam, tabarakallah. Ñaanal sunu waajur sëñ Ousmane Gueye, ñaanal Yàlla na Yàlla yokk leeram, tabarakallah. Nuyu Laman Ndiouga Gueye ca Bargny, tabarakallah, ak Babacar Diène ca Bargny. Imam, laajte boobu laajte bu am solo la, macha allahu, muy laaye boo xam ne boo demee ca suratul Baqara da nga ko fa fekk, muy laaye 152 verset. Yàlla di wax ne baada auzu billahi min ashaytan arrajim, fazkuruni azkurukum washkuru lii wala takfuruni. Kon laaye boobu la muy wax, imaam, mooy Yàlla moo wax ne na ngeen may fàttaliku, na ngeen may fàttaliku. Nag boo demee ci Saïd Ibnu Musayyab dafa wax ne fazkuruni boobu Yàlla wax bi taati, maanaam topp Yàlla. Leen ma fàttaliku mooy Yàlla moo dikkle jaamu Yàlla. Lépp loo xam ne rek yaa nga ca muy santaane sunu borom, dégg nga, loolu jaamu Yàlla la. Santaane sunu borom, imaam, la ci jullit bi di nekk di ci góorgóorlu, loolu mu ngay topp Yàlla. Kon yow yaa ngi toujours yaa ngi fàttaliku suñu borom. Bu boobaa nag Yàlla nee na askurukum bi tawba. Kon Yàlla, dégg nga, dana la nangul ca la ngay nekk, dégg nga, mu am te njuumte wala mu am bàkkaar wala yi ci aju wala ñàkk mat, moom Yàlla toujours dana la nangul ca la nga nekk. Waaye ba mu ca teg mooy waskuru, na ngeen ma sant.
Parce que nee na wa qalilun min ibadiya shakur, ñu néew ci samay jaam ñoo may sant man Yàlla. Waaye cant googu nag jëmul ci kenn ku dul ci Yàlla. Te nag sant yi dafa am xéewal gi la Yàllay defal. Sant rek imaam, xëy rek, dégg nga, jooxe sa waxtu juróom, kooku si sant Yàlla la. Ndax nit a ngi xëy, dégg nga, xelam demul si julli, te pourtant am na lu ko Yàlla defal loo xam ne war na sant ci moom. Kon topp ci Yàlla rek ca loolu sant la. Sant googu nag mooy waral, dégg nga, weddi Yàlla du am. Mooy yaa ngi jëfe la la Yàlla sant, xam nga ne ab jaam nga, am na lu la Yàlla sant, te lépp lu la Yàlla tegin nga nangu ko. Ndax it hadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na, dégg nga, ab jullit boo xam ne, dégg nga, léppam, maanaam yéem ci jullit boo xam ne léppam yiw la. Waaw, mooy su ko Yàlla tegee, dégg nga, nattu jafe-jafe, mu sant Yàlla mu nekk si yiw. Bu fekkee ne tamit Yàlla xéewal na ko, mu sant Yàlla mu nekk si yiw. Waaye laay ba ca topp imaam, mu ya ayyuha allazina amanu istainu, dégg nga, bis sabri wa salaat, dégg nga, inna Allaha maa sabirin. Kon gis nga laay boobu tamit mooy Yàlla nee ne yéen ñi gëm dee neen dimbala ko muñ, parce que muñ nag mooy yëf yi imaam. Waaw, mooy nit ki jullit bi ya muy nekk, muñ mooy la nga xamante ne moo ci gën a rëy. Gis nga ñaar yooyu sax, gis nga Alquran wax na wastainu bis sabri wa salaat wa innaha la kabiratun illa ala xaashiin. Gis nga kon lu mbir mu màgg la moom muñ, parce que muñ nag mooy tax nga mën a antan li Yàlla tege jaam bi ci jaamu ko ci ay santaanem. Kon dee leen ko dimbala ko, xam ne, dégg nga, inna Allaha ma sabirin. Kon laay boobu imaam, laay bu am solo la ci jullit mu bàyyi xel sant boroomam ci lépp loo xam ne topp Yàlla la, di ko bàyyi xel, ndax Yàlla mën ko di ko jéggal ci ay rëcc rëccam. Yaa imaam.
Jërëjëf imaam. Xam naa ne ni nga wax rek, inna Allaha maa sabirin, ñu wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Imaam Ousmane Gueye, Ousmane Sarr, moom la taawam wàcc liggéey, ba ñu jébbal ko boroomam, di ko jaale àdduna bi yëpp. Ousmane Sarr moom la taawam bu jigéen wàccoon liggéey. Xam naa ne waa RTS yëpp yëg nañu ko, ndax am na ñu ko war a taxaw. Ñuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ak imam Mamadou Thioy ca Pout tamit dafa wàcc liggéey, ak Omar Ciss. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy wàcc liggéey. Ousmane Sarr nag, soxnaam, doom ji wàcc liggéey mu ngi tuddoon Umu Xayri Sarr. Yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla jéggal. Imam Moussa Danfakha, Yàlla dafa wax ci aaya bi ci suratul Baqara, dinaa leen nattu wala nabluwannakum bi shay'in, ci xiif ak wàññi seen alal ak jën seen bakken, seen meññeent, seen économie wàcc, yooyu yëpp Yàlla wax ñu ko. Nee na loolu daal naka lañ koy nga ñu koy mën a leerale daal?
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Imaam, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di nuyu imaam Guèye Diop, di ko ziyaara ak mboolem technicien yu baax yi toog nii, di leen nuyu, di nuyu mboolem kilifa diine, kilifa aada, kilifa yu nguur, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak xéewal ak teraanga. Di nuyu sama mbokki waa Koungheul, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu waa Alhamdulillah 1 2 3 ak mboolem jullit yi nekk Sénégal ak ci bitim réew ñi seetaan. Ginnaaw loolu, aaya boobu suñu borom subhanahu wa ta'ala dafay xamal ne ay jaamam lépp lu mu leen teg rek ab daraja la bu yëkkati seen, ndax dañu ne nattu balaa moo yëkkati daraja ci nit ki ci àddina, waaye balaa muy tax mu texee dugg aljanna. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala ci aaya bi baada auzu billahi min shaytaani rajim mu ne wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal ju'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa samaraati. Dinaa leen nattu lenn, shay'un mooy lu tuuti rek, dinaa leen nattu ci tiitaange ci xol yi ak wàññi alal yi di yàq wala ngay ñàkk, ak bakkan yi léegi-léegi am ku génn ci àddina ci famille bi Wala ci société bi, mu nekk lu rëy ci nit ñi ak meññeente fi. Léegi ñu ne nawet baaxul wala meññeente yi baaxuñu. Yàlla nee na loolu yëpp ay nattu la, waaye bu amee ba pare, bashiru sabirin, na nga béglee muñkat yi, alladina iza asabatu musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñooñu nga xamante ne bu len na ci yooyu bu ko dalee rek, dañuy dellu ci lépp ci Yàlla, ñu ne inna lillahi, ñun Yàlla fi, Yàlla lañ fi nekkal, wa inna ilayhi rajiun, te Yàlla la ñuy dellu. Mu ne ulaika alayhim salawatu min rabbihim, julli borom bi mooy tàgg ay jaamam ba pare jégal leen bakkaar, wa rahmatun, ak yërmande Yàlla day wàcc seen ko, wa ulaika humul muhtadun, te ñoo ñooy gindeeku, moo ñoo ñu jub ñi. Salafu saalih kenn dafa wax ne lan moo tax du ma muñ, ndax Yàlla digg na ma ay ñeenti mbir wala juróom ñetti mbir, ñeenti mbir ci muñ, loo xam ne benn bu ne moom a gën a àddina ak ci li biiram, mooy bashir albishara, Yàlla bégloo na ma bu ma muñee, waaye ba pare salawaatu min rabbihim, Yàlla julli Yàlla ci man ak rahmatu ak yërmandem encore ak njubam. Kon Yàlla bu la teggee natt rek, nu mu métti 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 métti, mooy day yëkkati sa dara ci àddina, waaye day tax nga bokk ci faizina ci aljanna. Kon muñ bi, comme ni ko waa imam waxee léegi nii, muy mooy lépp lépp lépp. Te jullit, Yàlla li mu gënee ay moromam ku dul jullit yi ci muñ rek, waaw.
Jërëjëf imam. Kon nag képp koo xamante ni ki yore nga benn cër ci àdduna bi, bu nattu ñëwee, yaakaar solution bi yëpp ci Yàlla lay nekk. Képp koo yaakaar ne mën na laa yëkkati te du loolu Yàlla, nee na na la leer na ci suuf, ndax Yàlla nee na dinaa leen nattu ci seen alal, naa leen nattu ci tiitaange. Benn problème bu rëy ñëw, nga ne solution bi kañ laa koy am, wala naa xool keneen, naa ko nee na xoolal Yàlla mooy indi solution. Li nga wax rek, Yàlla nee na boo nangoo nattu yooyu, nee na dinaa la yërëm, dinaa la jubal te dinaa la defal jàmm. Kon képp koo xamante ni dara daanu na ci kawam, solution bi mooy Yàlla. Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Jërëjëf imam. Imam Alioune Badara Diop Dieng, kii dafa wax ne weeru koor a ngi ñëw, te Yàlla nee na shahru ramadan alladi unzila fi alquran, weeru koor, weeru xéewal, weeru alquran, nee na mu ngi ñëw. Nee na daal nga fàttaluñ ci li ci borom bi subhanahu wa taala wax.
Jërëjëf fadilatu imam Mohamed Ciss, loolu nga wax sax ubbeeku ci weer wi, wa tabarakallahu, dafay wane màggaayu weer wi rek, ndax nag weer la woo xam ne shahrul quran la, waaye nag shahrul juud wal karam, weer la woo xam ne ànd na ak tedd ngay sunu borom, ànd ak alquran. Ndax nag laay bi ca suratul Baqara, ba'da auzu billahi min ashaytan arrajim, shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Dégg nga, fa man shahida minkum shahra falyasumhu, wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar, ila axiril aya. Kon gis nga laay boobu dafay wax ne weeru koor, xam nga shahru ramadan, ramadan buñ ko waxee mooy lakk ay bàkkaar. Waaw, kon weer woowu nga xam ne Yàlla dafa wàcceef alquran, alquran comme weeru koor Yàlla farataal na ko, ndax kutiba alaykum siyam kama kutiba ala lazina min qablikum laallakum tattaqun. Dégg nga, am na xeet wu ko daa jëfe, kon koor yàgg na fa, yàgg na fi lool ca maam Aadama. Dégg nga, tàmbali na woon na moom nag guddi yi la daa woor, xeetu yonent bi mooy woor bëccëg yi, kon koor lu fi yàgg la. Waaye nag sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tàmbali na di woor, mais nag weeru koor ba muy wàcc am na alquran buy dégg suratul qadri, inna anzalnahu fi laylatil qadri. Dégg nga, kon alquran nee na muy wàcc ci guddi googu, ba muy wàcc ci lawhu mahfuz di ñëw sama dunya, dégg nga, boobu alquran. Waaye nag ci ramadan la commencé di wàcc ci gën di mindeef muy sayyiduna Muhammad. Kon weer woowu weer la woo xamante ne ni weeru yiw la woo xam ne tabarakallahu loo mën a profité ci yiw na nga ko profité. Li mu làmboo nag ci laay bi mooy alquran bi nga xamante ne hudan la, hudan, dégg nga, pour ñan li naas, nit ñi, aw njub la, orientation pour nit ñi.
Ànd ak ay lay yu biir yoo xam ne la ca dagan mu nga ci alquran, innal xalaala bayyun wa innal xaraama bayyun. La ca dagan ak la Yàlla araamal yëpp mu ngi ci alquran. Mooy téere bi nga xam ne mooy teexale, dégg nga, dëgg ak neen. Nga xam ne benn kott la. Képp que nag koo xam ne Yàlla nee na teewe nga, dégg nga, weer woowu, na nga ko woor. Fal yasumhu la wax, muy lamar. Dégg nga, képp ku teewe weer wi am wér, na nga ko woor. Xanaa nag ñi nga xam ne nag ñoom dañoo feebar wala ñu nekk ci tukki, ñooñu woyofal nañu ci ñoom. Bu loolu teggatoo tegg ko si ñoom, dañoo war a woor. Mais imaam, gis nga laay boobu la ci Yàlla namm rek ci jaam yi, ngir moom Yàlla bëgg gu mu bëgg yonent bi ak xeetam. Yuridullah bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Gis nga, Yàlla dafa bëgg di teggil doomu aadama jafe-jafe. Mooy Yàlla dafa yéene jaam bi aw yiw. Moo tax mu andil yonent bi weer woo xam ne ñi fi jiitoon amuñu weer wu tollu noonu. Imaam, xoolal ki woor ni nelaw, dégg nga, ibadatun, ay nelawam jaamu Yàlla la, ak tekkaaram noppi, parce que woor, imaam, mooy da ngay fegu sawm. Parce que boo demee ci Mariam, koor rek baatu sawm, inni nazartu Rahman sawman walan ukallimal yawma insiyan, te lan dafa garaaw ci grammaire, loolu lañ ko sant. Kon boo wooree, say cër dafa war a fegu, dafa war a woor, dégg nga, ci tànk beeg cër yeeg bët yeeg yëpp, ndax soo ko deful Yàlla duy am ci yow aaja. Dégg nga, wa man lam yada kawla zuur wal amal fa laysa min al xaaja ila an yadaa taamu wa sharabu. Soo ko bàyyil kon Yàlla amul si yow soxla. Kon Yàlla nee na koor gi ak lañ ci santaane, la ñu namm ci yéen rek mooy ak jàppandil, ndax nag boo ko jëfee rek nga am yiw, waaye Yàlla bëggul lu jafe de. Kon loolu dafay wane ne soo ko defee yaa ngi sax si ak njub, njubug alquran, ci orientation alquran. Yàlla wàcce ko ci weer wi, dégg nga, ci ñaareelu gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, ci lañ farataal koor, ci lañ farataal koor muy bésu altine. Waaye nag guddi googu di laylatul qadr, Yàlla wax na ca suratul qadr ne wàcce nañ fa weeru koor. Kon weer la woo xam ne daal, mbokk yi, ñu góorgóorlu ci, xam ne weeru jaamu Yàlla, te bàyyi di feeñal fa, dégg nga, maladie yi, damaa feebar ak damaa amee nangama naam, suumu tasihu la yonent bi wax, boo waree da nga wér. Kon ñu góorgóorlu si, yaa imaam.
Jërëjëf. Kon xam naa ne weer waa ngi ñëw, ñu préparé ko, weeru xéewal la, weeru naata, comme ni mu ko waxee rek. Yàlla dafa bëgg nit ñi seen bàkkaar yëpp balaa ñoo wàcc liggéey, Yàlla na yeex, bàkkaar yëpp effacé wu. Te weeru xéewal a ngi ñëw, weeru teraanga ngi ñëw, te Yàlla nee na bëgguma ci yéen benn jafe-jafe. Kon ni nga ko comme ni nga ko waxee. Kon imam Moussa Danfakha, xam naa léegi kii def ne lan mooy koor, taarifu sawm, pour nga wax xam, comme ñu ngi wax koor te mu ngi ñëw, balaa moo ñëw nit ñi xam lan mooy koor.
Waaw, alhamdulilah. Loolu dëgg la, nit ki lépp lu muy dugg war na xam loolu lan mooy loolu. Koor ci langue mooy al imsaak, mooy téye sa bopp ci dara lu mënta doon. Waaye ci làmmiñu sharia mooy al imsaaku ani taami wa sharaabi wa nikaahi wa gayriha min al muftiraati. Dangay téye sa bopp ci lekk, bañ koo def, ak ci naan, ak ci sëy sa soxna, ak yeneen yu bokkul ak yooyu, lépp loo xamante ne day dog koor bi niyatil ibada. Waaye nag nga def ko yéene Yàlla laay jaam ci lii, ndax nit bu xëyee naanul soo ba ngoon, fekk yéene ko jaamu Yàlla, du doon jaamu Yàlla. Moo tax booy def loolu dañ koy def bi niyatil ibada.
Niyatil ibada.
Faridatun aw naafila. Li may téye sama bopp ci lekk ak naan ak sëy ak yeneen yi dog koor, maa ngi koy def ngir jaamee ko Yàlla ci farata yi mu fan santaane ci ma, wala naafila bi may naafila ci yeneen bés bi lu weer koor. Boo ko defee loolu dina nekk jaamu Yàlla. Donc ci tënk mooy wax na ko: man lam yada qawla zuur wal amala bihi fa laysa lillahi haaja an yadaa taamahu wa sharaba. Kon da ngay téye sa làmmiñ, sa nopp, sa xol ci Yàlla. Su ko defee koor bi dina sell.
Jërëjëf. Comme ni nga ko waxee rek, koor moom bu xisee ba ñëw, defe naa ne tënk nañu seytaane. Même ku doon weeru koor bu see doo dégg benn tëgg, benn fecc, benn caaxaan, ñëpp dañuy aj lépp.
Kon weeru xéewal la, looloo tax comme ni nga ko waxee, mooy jàpp lépp loo xam ne lii lu xaraam la. Kon jërëjëf imam, yal na la Yàlla fay. Imam, kii dafa ne lan mooy ngëneeli koor? Comme ñu ngi ci koor gi, balaa ñoo ñëw ñu fàttali nit ñi lan mooy ngëneeli koor.
Jërëjëf imam, nu ngi ndokkel Sëriñ Mansour Sy Dabakh, na toujours mu ngi teewlu émission bi ak yaa Umu Si, di ko ndokkeel seen gàmbu googu ak professeur imam Momar. Waaw imam, jar na di teel a waxtaan ni nga def, ñu wax ndax nit laaj na lu muy def mu xam la ci Yàlla àtte, maanaam di teel a wax nit ñi di leen préparer ci weeru koor, ñu xam nañu woore la koy yàq ak ngëneel ya. Ngëneeli koor nag bari na lool, xam naa dañu am rek luñ ci tudd, bari na lool fa tabarakallahu. Ndax premier ngëneel bi mooy, dégg nga laay bi ñu jàng léegi rek, shahru ramadan la unzila fihi alquran. Xoolal alquran, lépp lu nit di wax, dégg nga, alquran a ci gën, lu nit di joxe, lu di ko jëf, dégg nga, moo gën a dugg ci li làmmiñ di génne. Kon doy na ngëneel bu rëy rëy mooy alquran wàccee ci weeru koor. Kon imaam, ngëneel bu rëy nga noonu. Ngëneel bu rëy, dégg nga, laaye bi ñu wax léegi, yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. Gis nga Yàlla farataal ko woon ci aw xeet, mais moom fara xeetu weeru koor, dégg nga, Yàlla, dégg nga, farataal ko ci ab jullit, jox ko ci lu mu joxul kenn ci xeet woo xam ne xeet wu jiitu woon xeetu sayyiduna Muhammad kon sallallahu alayhi wa sallam. Imaam, loolu ngëneel bu pare weer wi da di weer woo xam ne imaam weeru tuub la, weeru jéggalu suñu borom, waaye weeru te nga far ay bàkkaar la. Mooy que tey ji lépp loo xam ne foo la wala leneen, darajay weeru koor ak ngëneelam tax na ñu ne nañ ko arrêté. Kon waa imaam, li ñu arrêté, dégg nga, kon yow ñu ngi lay xamal ne yow li nga nekk nii baaxul.
Déedéet.
Ah, kon weeru koor màggaayam ngëneel ga moo tax nga bàyyi. Waa ndax loolu su jógee koor gi waru mën a am jeexital ci yow imaam, ba nga war a mën a bàyyi loolu nag, parce que nee nañ la bàyyi ko ndax weer wee tax.
nga bàyyi
Kon dégg nga, yooyu yëpp dafay nekk ngëneel goo xam ne ngëneel weeru koor la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne aljumaatu ila juma wa ramadan ila ramadan mukaffaraat lima baynahunna. Dégg nga, ajjuma ba ajjuma, diggante boobu jullit bi bu góorgóorloo Yàlla far ne, waaye ramadan at ba at diggante bi yooyu ramadan am na mukaffaraat yoo xam ne ak aljuma ab jullit warul dese, war na set wecc. Kon ngëneel yoo xam ne beneen bi mooy man saama ramadana imanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbi. Képp koo xam ne oor na weeru koor, sellal ko, jëfe na ko Yàlla sant, nee na kooku Yàlla jéggal na ko ay bàkkaaram.
Allahu akbar.
Mu dellu waxaat man qaama, dégg nga, ramadana imanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama. Boo taxawee ca nawaafil ya, di guddi ya, di def qiyaamul layl ak guddi leetu xadar googu la mu làmbu ci ay guddi te mu ngi ci weeru koor bi, xanaa loolu day na ngëneel. Kon Yàlla may na occasion xeet wi pour ñu mën baax. Yaa imaam.
Jërëjëf. Xam naa ne ñu ko préparé rek comme ni nga ko waxee, que boo wooree ba ngoon bi ngay dog nga ñaan rek, dañ koy Yàlla jéggal say bàkkaar. Mu ne booy ñaanee foofu Yàlla dina nangu sa ñaan. Mu ne inna li sawma inda fitrihi daawatun la turad. Bi nga demee bay waaj a lekk sa tàndam nga na ñaan, yonent bi nee na loo ñaan foofu Yàlla nangu. Kon ngeen lii bari na comme ni nga ko waxee. Yàlla nañu ko fekkee jàmm, Yàlla boole ñi koy fekkee. Imam Moussa Danfa, kii ne naka la ñuy préparer koor gi? Xam naa tey moom dañoo bëgg a teel a yee nit ñi pour ñu xam naka lañ koy préparer, nga tënkal ñu ko, xam naa ne.
Macha Allah, loolu moo ëpp sax solo, ndaxte lépp luy ñëw lu am solo, ay nit ci ñi mu ñëw dañ koy waajal. Moo tax weeru koor ñëpp a koy waajal. Boo demee ci commerçant yi, dañ koy waajal bépp marchandise bu ñu yaakaar ne buñ ko jëndee dina jar, dina marché, dinañ koy waajal ci loolu. Waaye boo demee ci buntu magasin nga fekkee foofu ay jigéen fees del, lan la ñuy jënd? Préparation weeru koor, karaaf yi, kopp yi, kaas yi ak yu mel noonu. Même boo demee ci caaxaanakat yi, dernier samedi avant weeru koor, seen mboolemu foo ci lañ koy def. Kooku tamit waajal la, waaye waajal bi caaxaan la, yokk bakkaar, ndax lii ñëw ni day faral bakkaar. Kon nañu caaxaanakat dañ koy waajal. Waaye ñi tax nag mu weeru koor bi ci bopp ma ñëw mooy ñan?
Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam. Ñoo tax weeru koor bi ñëw. Kon ñooñu naka lañ koy waajale? Bu ci njëkk bi, jullit da ko waajal ci xolam, mu laabal xolam, raxas ko ba mu set, feesal foofu imaan. Ndax kii wax na ko léegi, imaanan wa ihtisaaban. Kon dangay raxas sa xol ba mu fees dell ak imaan. Waaye sa ruux, koor gi dafa na yëkkati ruux, ndax jaamu Yàlla mooy yëkkati ruux bi ci kaw. Kon nga def tàggat sa ruux bi pour jaamu Yàlla bu mag bi ñëw sa ruux bi. Waaye sa nafsu nga, ndax weer ko dafa ñëw xeex bakkan pour teg ko ci yoon. Fa amma man xaafa maqaama rabbi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya la. Kon sa nafs bi danga koy waajal.
Jërëjëf.
Waaye sa xel ci boppam, xel danga koy waajal weer koor, bañ a nekk sa xel ci lekk ak naan, ci yeneen mbir yi. Bu boobaa sa koor yi mën naa bañ a selle. Kon sa xel ci boppam danga koy tàggatal, dindi ko ci lépp loo xamante ne bëgg na ko ci ay lekk ak naan yooyu.
Jërëjëf.
Waaye sa yaram tamit danga koy waajal ngir lan? Bañ a tayal di nelaw rek, naafila koor yi ak jàng Alquran ak yeneen mbir. Yaram bu sawarul ci jaamu Yàlla du mën loolu, day nekk di tëdd rek di bàyyeeku. Waaye sa alal dañ koy waajal ndax nga mën a dimbale nit ñi ñu ñàkk yi, ngay saraxe. Moo tax am na ñoo xamante ne ci Saabaan la ñuy génnee seen asaka, jox ko néew doole yi ngir ñu mën a waajal seen koor. Kon borom alal yi nañuy waajal seen alal, saraxe, ndax yonente ne na boo dogalee aji woor am nga kooram. Yow bu fekkee dogal nga benn bés 10 nit, am nga koor 10 nit du bokk ak sa bos.
Jërëjëf.
Kon borom alal yi nañ waajal ci xol yi, ci ruux bi, ci nafs bi, ci xel bi ak ci yaram bi, waaye ci alal bi.
Jërëjëf.
Incha Allah, Yàlla Yàlla fekkee jàmm.
Jërëjëf imaam, xam naa lépp xejul ci kii bi, ñu ngi ñuy wan ne waxtu wi jeex na. Gërëm ñëpp, sant ñëpp. Kon koor gaa ngi noonu, borom alal yi génnee, ñu génnee góorgóorlu, ñiy woote ñu préparé ko ci comme ni ko kii waxee rek, bu jeexee ñoo xam ne caaxaan moom jeex na, waaye yal nañu ko fekkee. Te li ñu toog nii nag, yal nañ ci bokk, waaye am na ñoo xam ne du ñu fekkee weeru koor, Yàllaa ko dogale noonu. Yal nañ ci bokk fekk ko ay at yu bare bare bare. Comme ni ñu ko waxee rek, ñu gërëm ñi nga xam ne ñoo tax ba ngeen mën ñoo gis, muy Xalifatu Guèye ak Lamine Jamba ak Adama Ndiaye ak Mamadou Lamine Salam. Ñu boole comme ni ñu daa sant rek général Xaar Diouf ak général Ousmane Ali Kane, ñu ngi leen di ñaanal, ak colonel Tafsir Dame Ndiaye ak colonel Mamadou Sarr ak Fallou Galas Thian. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax, di ñaanal Pape Mar ca Pout ak Madou Coulibaly ak Moussa Coulibaly. Ñu ngi leen di ñaanal ak seen imam, imam Sakho, yal na Yàlla jàppale leen ca Mbambara. Ñaanalaale imam Talla Diouf ca Ndioufène ak Ndeye Fatou Ciss mu nga fa. Ñaanal Abdoulaye Ciss, ñoom ñëpp, ak imam Gora Faye ca Lelo ak Mamadou Faye, ñoom ñëpp, ak ñu nuyu madame Fall nekk ca maternité bu La Rochette ak madame Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ak waa La Rochette yëpp. Nuyu waale maire Pout muy Malick Ndiaye ak maire Thiaroye muy Mbaye Sène ak képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission bi, di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla nangu, Yàlla fekk loo ñu koor yu bare bare bare. Ñi jiite réew mi tamit, jafe-jafe yi ñu yaakaar yëpp, yal na leen ko Yàlla teggil. Jafe-jafe amul sax, nañu teg mbir mi ci Yàlla rek. Yàlla am solution, yal na leen Yàlla may solution. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا.